Allahu akbar, Allahu akbar.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi ar rasulu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Tey li ñu fas yéene fàttalante ak yéen mooy bisu aljuma ak njariñ bi mu am ak histoire bisu aljuma. Bisu aljuma bis bu màgg la, bis bu tedd la ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bisu aljuma ci la Yàlla pare bind àdduna bi, parce que Yàlla mi ngi bind àdduna bi lépp lépp ci asamaan ak suuf ak li ci diggante bi ci diirub 6 fan. Wala qad xalaqna samaawaati wal ardi wa ma baynahuma fi sittati ayaamin wa ma masna min luquumi. Fi sittati ayaamin googu mooy 6 fan. Kon Yàlla 6 fan la bind àdduna bi ak li ci biiram, asamaan ak suuf. Waaye mi ngi bind li ci biiram googu 4 fan, parce que daf ni wa qadara fiha aqwaataha fi arbaati ayaami. Kon 4 fan boobu buñ ko compté, parce que lundi la bind Seydina Muhammad, dimanche Yàllaa ko moom, altina yonent bee ko moom, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. 4 fan yooyu moom la bind li ci diggante bi, liy doxal àdduna bi, ndox meeg jaww jeeg li ci biir garab yeeg yépp, ci diir boobu la ko bind. Bisu aljuma mu daal ci bind suñu maam Aadama. Kon ci ñeenteel fan bi kon ci la bind maam Aadama, parce que daf ni wa qadara fiha aqwaata fi arbaati ayyaam. Fi arbaati ayyaami googu mooy 4 fan la bind suñu maam Aadama ci aljuma gi. Ginnaaw bi nga xam si ne bind na suñu maam Aadama ci aljuma gi, mu dugal ko biir aljana. Mu daat koy am benn garab bu mu ko tere pour mu bañ ko lekk. Am na ñu ne raisin la, am na ñu ne pomme la, wallaahu ahlam. Waaye bi ko maam Aadama lekkee ci pexeb seytaane, mu daat koy wàccee suuf. Bi mu koy wàccee suuf, ci bisu aljuma la ko wàccee. Mu nekk bàkkaar bu rëy bu mu def moom ak Xawwa. Gannaaw bi ñu leen wàccee suuf nag, bàkkaar bi topp maam Aadama, waaye bi mu koy baal bàkkaar bi, ci bisu aljuma la ko baal bàkkaar boobu noonu. Kon bisu aljuma lu màgg la. Ci bisu aljuma tamit la Yàlla jël maam Aadama, muy jël ko bakkanam, ci la génn àdduna. Kon bisu aljuma lu am solo la. Tey yonent bi nee na yowmal xiyaam du taxaw lu dul bisu aljuma. Kon yowmal xiyaam ci bisu aljuma lay taxaw. Bisu aljuma lu am solo la. Bisu aljuma nag amoon na bu yàgg. Yàlla njëkkoon na ko jox yahud yi, muy nitu yonent Yàlla Muusaa yi, waaye biñ ko sàgganee, Yàlla nangu barke ba nekkoon ca bisu aljuma. Joxaat na ko yonent Yàlla Iisaa ak ay nitam, waaye ay nitam yi ban ko sàgganee la jëlaat barke ba nekkoon ci bisu aljuma, denc ko ba xeetu Seydina Muhammad ñëw, mu daat leen koy jox. Xeetu Seydina Muhammad bi ñu ñëwee, ñu daat leen jox aljuma, mu nekk farata ci ñoom. Lu tax mu nekk farata ci ñoom? Ndax jullit yi dañoo bëggoon am bis boo xam ne si ni dañ koy feete woo, mu nekk bis bu màgg ci ñoom. Ginnaaw bi ñu gisee yahud yi di feetee bisu samedi, chrétiens yi di feetee bisu dimanche. Yahud yi, lu tax ñuy feetee bisu samedi? Parce que ñoom dañ ni Yàlla dafa bind àdduna bi ci 6 fan, mu daal di pare aljuma, samedi Yàlla daal di noppalu. Ñoom it dañuy noppalu samedi. Yàlla ni leen li ngeen foogee demee wu ko de. Wala xad xalaqnaa samaawaati wal ardi wa ma baynahuma fi sittati ayaamin wa ma masnaa min luquumi. Wa ma masnaa min luquumi boobu mooy aw ma si benn coono. Kon ñoom dañ ni Yàlla dafa sonn, dafa noppalu, ñoom it dañuy noppalu. Yàlla ni leen aw ma benn coono. Yàlla moo bind lépp te aw ma si, amu si benn coono. Kon ñoom daanu nan foofu noonu. Te dimanche sax Yàllaa ko moom, muy chrétiens yi, dimanche bi ñuy feete. Chrétiens yi, lu tax ñuy feete bisu dimanche? Parce que dañoo ñaanoon Iisaa ni ko dañoo bëgg nga ñaanal ñu sa borom mu wàccal ñu benn ndënd bu jugee asamaan, bu ko defee ñu daat lay gëm. Muy fii Alquran di wax ni qaala Iisaa ibnu Maryama allahuma rabbana unsil alayna maidatan min samaa'i takunu lana xiddan. Iisaa ibnu Maryama daal di ñaan boroomam wàcceel ko ndënd lu jugee asamaan, loo xam ne si ni barke lay doon, te mu nekk yiw, te mu bañ a nekk mbugal. Ginnaaw bi leen borom bi wàccelee, Yàlla wax na leen bis bu ngeen bu ma leen wàccelee gëmu leen daan dinaa leen mbugal. Yàlla wàccee na, gëmuñu sax taxul ñu gëm, ñëpp gëmuñu. Wallaahu alam. Kon ñoom looloo tax ñu kontaan di feetee bisu dimanche. Kon bisu dimanche tamit Yàllaa ko moom, parce que Yàlla moom dimanche altina ci la bind yonent bi. Léegi kon ñoom yooyu bis la ñuy feetee. Ñun nag suñu bisu feet, bis yëpp sax ñun ñoo ko moom, waaye suñu bisu feet mooy vendredi. Yàlla daat koy farataal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jekk ba ci ak mu ni ahlamu anna Allaha qad farada alaykum aljumuhati fi maqaami haasa fi sahri haasa fi xaami haasa ila yawmi alqiyamati. Mu ni wax saxaaba yi ni leen Yàlla farataal na ci man ak yéen bisu aljuma ñu koy Julli di ko màggal, mu nekk bis bu tedd si ñun. Après nag ci la Yàlla wàccee aaya Alquran daani: yaa ayuha allazina amanu isa nuudiya lissalaati min yawmil jumhati fasxawi ila sikrillahi wa sarru bayhan saalikum xayru lakum in kuntum taalamuun. Yàlla daan ni yéen ñi gëm, yéen jullit ñi, mu daan ni bis bu ñu noddee si bisu aljuma, bis bu ñu noddee tisbaar muy suwaal bi, yéen ñëpp lépp lu ngeen doon def bàyyi leen ko, ngeen daw dem si julli jumaa ja. Daan ni looloo gën ci yéen tey bu ngeen xamoon. Daw lan? Dem tudd ji Yàlla. Kon bisu aljuma bis la boo xam ni bisu tudd Yàlla, parce que daf ni fasxaw ila sikrillah, mooy daw leen ngeen dem sa tudd Yàlla wala fàttaliku seen borom si bisu aljuma bi. Bisu aljuma nag am ay farata yoo xam ne si ne dañ ci war a bàyyi xel, comme que lu bëri ci la xew. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi nga xam si ne farataal nañ si moom kon julli ji, Yàlla def ki njëkk julli aljuma nekkul Seydina Muhammad, parce que boobu mi ngi woon Màkk. Waaye Asad Ibnu Sarara moom moo njëkk def, moom moo njëkk julli aljuma ak ay nitam yi nekkoon ci ginnaawam. Boobu mi ngi Medina, moom moo njëkk julli foofu noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy ñëw Madina, mu daal di dem ba ci kër, ba ci Banni Xamrin, dal si këru Kalsum Ibnu Xuraani, ña fa ña nekkoon ci ginnaawam sax matul 100 nit, mu daal di leen di jiite, ñu daal di julli aljuma. Bi mu demee ba Madina nag ci la commencé di jiite li nga xam ne si ni moom mooy aljuma. Dafa amoon lu xew Madina, mooy benn waay boo xam ne si nii dafa amoon alal, ñu naan ko Dihyatul Kalbi. Dafa jógee woon Saam, mooy fi ñuy wax Palestine. Mu daat fay jógee daal di ñëw àndaale njaay mu bëri ci bisu aljuma. Fekk boobu saxaaba yi ak yonent bi ñu ngi julli aljuma. Moo commencé indi njaay mi, indi tama yi di tëgg, ku nekk mu mbaay mi bëri. Léegi am ñu bëri ñu toppoon ci ginnaaw yonent bi, daal di bàbbeeku ci ginnaaw yonent bi dem topp njaay ma. Comme que farataal nañ si ñoom julli àjjuma, waaye des nañ xam farata yi. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax xadiisam bu siiw boobu. Léegi Alquran daan ni: wa isaa ra'aw tijaratan aw lahwan infadu ilayha wa tarakuka qaiman qul ma indallahi xayru min allahwi wa min attijarati wallahu xayru rasiqin. Borom bi subhaanahu wa taala daan ni jullit yi saa suñu gisee ab njolloo, mooy ab tama yi ñuy tëgg wala am po yu ñuy po wala am njaay, daan ni dañuy bàbbeeku ñoom ñëpp daat say jëm. Te daan ni la jugee ca Yàlla mooy qul maa indallahi, maanaam daal di wax leen la jugee ca Yàlla, fayub Yàlla, xayru min allahwi moo gën fo, wa min tijaarati wala am njaay mi ñuy njaay, wallahu xayru rasiqin. Waaw, kon borom bi subhaanahu wa taala xamal na leen ni fi ngeen di dem nii ak li ngeen di wuti nii ca Dihyatul Kalbi ca lam andi, fayum Yàlla moo ko ëpp fuuf ci yéen. Lu tax nag ñu dem? Kon ña nekkoon ca ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ñu ni 12 personnes ñoo toppoon ci ginnaaw yonent bi, ñoo fa desoon, mooy ñu yonent bi gaaral ni aljana la ñu jëm. Ñooñu buñ ko compté, ku mel ni Malik, imam Malik nee na 12 personnes la: Aboubacar, Omar, Ousmane, Aliyun, Sahdu, Sahid, Abdourahman Ibnu Hawf, Abu Xubaydata, Bilal Ibnu Masud. Kon 12 personnes ñoo fa desoon. Imam Malik ci la sukkandiku daan ni 12 personnes jumaa ju nekk mën nañ julli ak imam bi, ñu daal di julli, kooku am nañ aljuma. Waaye bu matul 12 personnes mënoo am aljuma. Imam Saafi'i moom nee na 40 personnes boo ko amul mënoo julli, 40 personnes mooy tax jumaa ji baax. Abu Hanifa moom moo gën a yombale, moom 3 personnes rek la wax ni buñ ko amee ak imam mën nañ julli li nga xam ne si nii moom mooy aljuma. Waaye ñoom seen wuutee nekkul wuutee boo xam ne si nii bu metti la, wuutee xéwal la, wuutee barke la. Voilà. Léegi kon ñoom foofu lañ sukkandiku ni 12 personnes la imam Malik wax ni kon bu ñu toppee sa ginnaaw rek mën nga julli, parce que 12 personnes moo toppoon ci ginnaaw yonent bi ba ñëpp dawee. Ñooñu lañ gaaral ni aljana lañ jëm. Ginnaaw bi nga xam ne si nii ne loolu am na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ni képp ku bàyyi ñetti aljuma yu tegaloo te julli woo ko aljuma te amoo ngànt, daan ni Yàlla dina lëm sa xol ba barke bu waroon ñëw ci sa xol rek daal di wàññeeku. Maanaam day mel ne yow dootoo mën a def lu baax. Waaw, dootoo mën a def lu baax, da ngay mel ne daal dañ laa tere def lu baax. Waaw, muy man taraka salaasa jumaay taxaawuna biha tabaa allahu ala qalbi. Boo demee ci nisaa yi moom moo ko solo xaddis boobu noonu. Day lëm sa xol ba doo mën a def li nga xam ne si nii moom mooy yiw. Bésu àjjuma am ay xéwal yu bari yu ci am, waaye wuute yi ñu ñëw ci ba pare. Ñuy laajte ndax imam buy julli, buy xutba mën naa taxaw wala mën naa toog. Ku ne xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan xutba day taxaw, Usmaan bu daan xutba day taxaw, Aliyun bu daan xutba day taxaw, Omar ak Aboubacar, ñoom ñëpp bu daan xutba day taxaw. Waaye ki njëkk a toog ci xutba mooy Muawiya ibnu Abu Sufyan. Muawiya li tax mu daan toog ci xutba mooy dafa demoon ba tànk yi metti, mu nekk mag, tànk yi metti, muy toog di xutba. Kon boo ko defee, boo toogee am nga xutba, baax na, waaye taxaw moo gën, ndax mooy sunna, moom la yonent bi daan def. Waaye boo toogee tamit yàqu ci dara. Beneen bi ñu ni ndax bu imaam di xutba, yow mi ñëw dugg ci jumaa ji, mën ngaa julli ñeenti rakka wala mën ngaa julli ñaari rakka wala mënoo julli ñaari rakka. Loolu bu ñu demee fu mel ne imaam Malik, moom daf ni bu imaam di xutba doo julli. Moom boo ñëwee da ngay ñëw rek toog diglu ba pare nga daal di continuer ànd ak imaam julli. Ku mel ni imaam Safii ak imaam Abu Hanifa ñoom ak imaam Ahmed tamit loolu la wax. Ñoom ñu daan ni bu imaam di xutba mën ngaa julli. Ñoom ñeent ñëpp noonu lañ wax, ñoom ñett, waaye imaam Malik moo wuteeg ñoom, moom moo ne bu imaam di xutba moom doo julli. Lu tax ñoom ñu teg ko foofu, kenn ku ne am na foo ko teg. Waaye ku mel ni ñeneen ñi, ñoom imaam Safii fi ñu ko teg mooy parce que dañoo wax ni Salim mas naa dugg ci jumaa ji, yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xutba, mu julli, mu dugg rek daal di toog. Yonent bi ne ko jugal nga julli ñaari rakka, mu daal di jug daal di julli ñaari rakka. Kon loolu mbir la moo xam ne si ni daal wuutee am na fa, mais boo ci def rek def nga ci defu boroom xam-xam, waxu boroom xam-xam, ndax ñoom ñeent ñëpp ay boroom xam-xam lañ. Yi nga xam ne si ni nag am na ci bisu aljuma ba tey mooy bu imaam, am na ñu ni kañ nga war a ñëw ci jumaa ji bu imaam di xutba, ndax boo ñëwee di nga am julli wala doo am julli. Loolu wuutee bi fa am mooy parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aljuma, bisu aljuma ay malaaka dañuy taxaw ci biir jumaa ji, ku ñëw ñu bind, ku ñëw ñu bind, bu imaam taxawee di xutba ñu daal di arrêté, dootuñu bind. Waaye ki nga xam ne sii nii nag moo ñëw foofu, boroom xam-xam yi wuutee ni am nga julli wala amoo julli bu malaaka yi arrêté. Am na ñu ne am nga julli, waaye sa julli googu noonu tiyaabu bi day wàññeeku boo xaaree ba imaam di xutba. Ci lañ wax ni première ki njëkk ñëw ci première heure bi yoolub gëléem lay am, ci buñ koy joxe exemple ci yool bu wàññeeku bi. Deuxième ki ñëw yoolu nag lay am, ki ñëwaat yoolu xar lay am muy gàtt, keneen ki ñëwaat yoolu ganaar lay am. Mais boo xaaree ba imam xutba nga doog a ñëw, ñu yoolu nen ngay am, nen ni mu tuutee, yool bi ni mu tuutee noonu ngay am. Kon mën ngaa am julli waaye sa yool day wàññeeku bu baax a baax a baax. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Beneen bi mooy xéewal yi nga xam ne sii nii am na ci bisu aljuma. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni chaque aljuma borom bi subhanahu wa taala dina baal 600,000 yu naroon lakk, yuñ naroon dugal safara, yoo xam ne nag ay jullit lañu woon, mais dañoo naroon dem safara, Yàlla daat leen di baal, dugal leen aljana, grâce leen. Kon xam nga loolu mbir mu màgg màgg la, mais nag ña fonkoon julli aljuma, voilà. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax daan ni aksiru salaata ala yawmil jumhati wa laylatal jumhati fa man salla alayya salaata sallallahu alayhi hasran. Kon bisu aljuma nañuy julli bu baax, bay xaqi moo solo hadis boobu noonu. Kon bisu aljuma nañuy fonk bu baax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nañuy julli ci yonent bi di ko multiplier lu bëri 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 bëri, buñ ko wutal app. Waaw, buñ ko wutal app, loolu tamit lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat daan ni man maata yawmal jumahati aw laylatul jumahati wa qiya fitnatul qabri. Mu daan ni képp koo xam ne si ni faatu nga ci bisu aljuma wala guddi aljuma, doo xam fitnay bàmmeel, Yàlla du la teg fitnay bàmmeel. Waaye nga nekkoon nag jullit, maanaam sa pas-pas wér. Waaw, mu ni fitnay bàmmeel doo ko xam, te ku ne xam na ne fitnay bàmmeel mbir la moo xam ne bu màgg la. Bisu aljuma yonent bi ne yërmande Yàlla day wàcc di wax naan kan mooy ñaan Yàlla mu may la, kan mooy ñaan Yàlla mu jéggal la. Ñaar kese la dul jéggal, mooy ñaar ñoo xam ne dañoo xuloo bañ a tuddante. Ñaar ñi ñoom buñ ñaanee Yàlla, Yàlla du ko nangu. Te yërmande googu day wàcc ba bët set mu doog a dem. Kon loolu lu am solo la. Bisu aljuma malaaka yi ni nga ko tuddee yawmal mazid. Imagine yawmal mazid mooy lépp loo def rek dañ koy multiplier. Boo defoon benn bu baax fukk lañ koy def. Waaw, kon xam nga ne bis boobu noonu bis bu am solo la. Kon bisu aljuma nañ ci bàyyi xel. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nag ku bàyyi julli aljuma, bàyyi sànni nga sa diine sa ginnaaw. Sa diine moom ma nga sa ginnaaw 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 moom sa diine moom bàyyi nga ko. Beneen bi nga xam ne sii ni tamit lu am solo la mooy yin ci war a def sunna yi. Parce que li yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def mooy bu xëyee Da daan jàng suratul Kahfi ba mu jeex. Digle nañ képp koo xam ne si nii mën nga ko nga koy def. Boo xëyee nga sol sa yére wolof bu rafet. Waaw, yére wolof bi nag li tax ñu tàmm ko ci rafet mooy lu yiiw li nga gën a fonk nga sol ko demee ko jumaa. Waaye tamit sopp nañ ci fa sunna la nga sangu sangu sunna. Sangu moom nag boo bëggee mu mën a julli da nga ciy yéene, da ngay yéene ci biir sangu bi, daal di yéene ci jàpp bi, bu ko defee mu mën a julli. Waaye li nga xam ne si ni tamit amaan na ci solo mooy parfum bu neex. Yonent bi salaay salaam ku ko daan def la. Waaye tamit di julli ci yonent bi lu bari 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 bari, loolu tamit lu ci am solo la. Bisu aljuma la, bis la boo xam ne si nii malaaka yi ñëpp dañuy kontaan, borom bi subhaanahu wa taala day kontaan ci jaamam yi nga xam ne si nii dañu koy fàttaliku ci bis bi. Ndax bis la boo xam ne si nii xeetu Seydina Muhammad ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo ko moomal seen bopp. Donte que ne bis yëpp seen bis la, waaye ñoom ñoo ko moomal, bii moom seen bisu bopp la. Waaw, kon daal bisu aljuma bis la boo xam ne bu am solo la, ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax te bañ koo bàyyi ñetti yoon yu tegaloo. Waaw, même boo ko mënee, bu fekkee yow da nga occupé de trop sax nga xool, mais ñett yi moom bul ko tegale, moom musiba la naaru laay la. Waaw, kon mbokk yi loolu lañ ci doon barkeloo. Bu bisu aljuma bi paree nag, bu leen fàtte ni fa isa qudiyati salaatu fantasiru fil ardi wabtaqu min fadlillahi waskurullaha kasiran laallakum tuflihun. Waaw, yéen ñëpp na ngeen dem tasaaroo ci suuf si, ngeen delluwaat ci seen liggéey yi, ngeen di tudd Yàlla du bëri. Te bisu aljuma tamit bu demee ba jant di waaj a so, ngay dem ngay tudd Yàlla du bëri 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 bëri, di julli ci yonent bi. Loolu sunna la, nañ ko faral di def bu baax a baax. Haasa wallahu ahlam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.